Et Fils moo leen di may seen xutba aljuma.
Moom rek moo xam mbir mu ne fan ko yayee teg ak fam jekk. Nga xamante ne alxikma mooy wadxul asya fi amakiniha, teg mbir yi ci barab ba mu yell. Ka xam nag alxakim mooy borom bi, moo xam mbir mu ne fa mu yelle ak fa mu rafete ak fa mu jaadoo. Tax na ñun ñépp ci suñ biir, kenn ku ne Yàlla la tànnal fa ngay gane àdduna te jekk fa, waaye kenn tànnul sa bopp fa ngay gane àdduna, ndax xamoo fa nga jekk ak fa nga jaadoo. Yàlla moo xam kenn ku ne fam jekke ak fam jaadoo, ndax huwal xakim, moom rek mooy xakim, moo xam mbir mu ne fam jaadoo ak fam war a ne. Mbokk yi, borom bi tamit huwal xakim, moom rek moo xam ñi war a fekke déwén tam jig leen, moo ko xam, moo tax moo koy def. Moo xam ñi xam ni ron suufa gën ci ñoom ci weeru koor ren, moo tax mu jël leen yabal leen. Huwal xakim, kooku rek mooy ki xere. Xam na ni ñooña bu nekkoon ci kaw suuf du gën ca ñoom, mu yabal leen, jël leen, noppal leen ci beneen barab buñ continuer nekk di dundaat beneen dund, te gis nañu huwal xakim, loola gën ca ñoom. Mbokk yi, huwal xakim, Yàlla mooy ci xereñ, ba tax mu ne am na ñoo xamante ni wërsëg wu yemamaay moo leen ji, ndax wërsëg wu yemamaay la ñuy am ba duma leen ñàkk. Sama xarit ak ñoom ci wërsëg wu yemamaay la mën a dëgëree, waaye bu ma leen xëppee ay milliards rek ñàkk leen, ndax wàññum alal ak sàmm ko dana ma xañ sama xarit ya. Walaw basata Allahu risqa li ibadihi la bagaw fil ard. Yàlla dina du ñëpp a mën a nekk milliardaire nag, du ñëpp a attan milliard. Am na ñoo xam bu ma leen ko joxee rek ñàkk leen. Walakin yuqaddiru, yuqaddiru, nee na dama koy nattale maa yasa, dama koy nattale di xool la jàpp jeedu jaadu ca ñoom ak la jekk ca ñoom, ma jox leen. Huwal hakim. Kon ñoo ngi koy sant ci xikmaam gim ñu delloo siwaat kooru ren fekk ñu ci kaw suuf. Loolu ci xikmaam la. Xam na ni sunu nekk ci kaw suuf mooy li jekk ci ñun, mooy li jaadu ci ñun, moo tax mu bañ fi. Waaye ci xikmaam, bu xamoon kenn ci ñun ni ron suuf a gën ca moom, mu yóbbu ko, ndax moo am qudra bi, moo am ilmu bi, moo am xikma bi. Te walakin Allahu yafalu ma yurid. Yàlla dina li ma neex laay def, waaye xooluma li leen neex. Mbokk yi, ñuy julli ci Mustafa alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xamante ni waxtu wu ne ñu wax ko, nañuy sonn ci jàng sunnaam si, fas yéene koo xam, sonn ci jàng histoire am, fas yéene koo xam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ñuy laaj ci biir bàmmeel. Roman boo mën a jàng ba maîtriser ko, loo roman ba rëy rëy rëy, kenn du la ko laaj biir bàmmeel. Savant boo mën di wóolu ba mokkal biographie yam bépp, ba buñ waxee savant bi nga mën a tari fan la ganee àdduna, fan la jàng, yan diplôme la diplômé, ak yan université la diplômé, ak lan la produire ci xam-xam, ak lan mooy ay injazaatam, yooyu yëpp kenn du la ko laaj ci bàmmeel. Kenn lay laaj man nabiyuka, ku nekkoon sa yonent baa waajal nga tontu. Kan mooy nabiyul Mustafa? Kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Ndax jàngoon nga ba waaj tontu? Kenn kon na defaat bind ci loolu. Mooy yonent bi dañu koy laaj ci question examen yi la bokk, ci question examen yi la bokk. Te matière bi du matière bu ñuy cof, matière la boo xamante ni ci matière yi tax nga jàll examen ci la bokk. Ndax ñoo ngi nafar loola? Yàlla Yàlla dimbali ñu ci. Mbokk yi, weeru koor dellu si ne, Yàlla yàgg dellu si di fi fekk, waaye bu ñu fi fekkee, Yàlla Yàlla dimbali ñu ak tal ak wér. Weer wii de day école buy jàngale, kon ni ko imam Serigne Sam doon waxe sànq, hafidahullah. Day weer wul woo xamante ni madrasa la, moom Ramadan. Kon niñ koy baaxoo di wax baatu Ramadan, ulama ul lugha dañuy wax ne ñu ngi ko jëlee ci ramda, gi firi doomu taal bu tàng. Lan moo tax ñu tuddee weer woowu Ramadan? Mooy dafa ñëw li i'raqi zunub, ngir lakk si bàkkaar yi ba bàkkaar yi set. Kon weere ngi nii, kon Ñu tuddee doomu taal bu tàng. Doomu taal bu tàng nag, ku ko sotti ci lu nooy, loolu day seey. Kon bàkkaar dafa nooy, mu sotti ci doomu taal bi ngir mu lakk ko. Yàlla Yàlla dimbali ba bàkkaar du fi des. Kon Ramadan mooy firi doomu taal bu tàng. Menn weer boo ko tudd muy weer bii, muy sahru Ramadan. Weer ba muy jàngale ni ni yaree bakkan, turabbi nufuus, ni ni yaree bakkan. Daa ñëw pour yar bakkan. Te borom bi nee na ku yar sa bakkan ba mu yaru, texe nga. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kon weer wi daa ñëw pour yar bakkan. Ni muy yare bakkan mooy bàyyi xel ni bakkan dañ la koo dénk, dañ koo war a tënk. Am na ku leen boole moom. Moo sabab boo tëjuwut sa néeg doo ko sañ. Doo sañ a lekk doonte lekk gaa ngi ci sa wet. Doo sañ a naan doonte frigo baa ngi ci sa wet. Lan moo tax? Da ngaa bàyyi xel ne raqibun atid ñaara ngi nii, bu ma tëjoo tëjuwul, fii ma dugg bi may dugg dama leen duggaale. Kon bakkan, weeru koor day yar bakkan. Mbokk yi, loolu nag ci frigo boobee am na am at mun nga waxoon. Nan ci bàyyi xel ni frigo bi nay comptoir yi. Comptoir yi ñu toog te alal ji moomuñu ko, dañuy surga ci barab bi. Ni ñuy seexloo frigo bi ci bëccëgu weeru koor, nan seexloo alali jàmbur te doyloo suñ salaire yi. Ki mën a yar bakkanam ci frigo bi, bu génnee ci frigo bi war naa mën a continuer yar bakkan ci alal ju moomatu. Mu yar ci bakkanam lu mu ko jege jege du ko laal. Xatta wala ndaw si nekk ci wetam te lewu ko. Mbokk yi, weeru koor dafa ñëw pour séparer diggante way am yi, ñàkk yëg gi ñu daan yëg xiif ak mettitu xiif, mu leen di yëgloo ni leen am na seen mbokk yoo xam ne atum daaw ba ren ci li leen dëkkee woon mooy xiif ak mar, te amuñu lu lekk ak lu naan. Kon dafa ñëw ngir kay laa yakuna duulatan bayna al agniyaai minkum, séparation bi amoon diggante al fuqara wal agniya, mu dindi ko ba yëgal ñi am coono yi xiif am na, mettitu xiif am na, am na seeni mbokk jur yu koy dund. Kon ku xiifat ci sa wet, na nga yëg ne la nga doon xiif ci bëccëgu weeru koor, xiif na mettee, jàppale ko. Mbokk yi, weeru koor dafa ñëw pour yar bakkan ci wax ju jaaduwul ak wax ju ko dul jural tuyaaba. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: man lam yada qawla zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku munta bàyyi wax ju jaaduwul ak jëf ju ba jaaduwul, sa ñàkk a lekk gi ak sa ñàkk a naan gi jëriñu ko dara. Weeru koor daa ñëw pour yar ñu ci jàngum Alquranul Karim, ndax Alquran moo ni woon képp ku di jullit jàng Alquran, sant ñu ko ñenn bàyyi ña ca des. Njàng Alquran fardu ayni la, mooy képp ku di jullit jàng Alquran war na la. Faqra'u ma tayassara min Alquran, waa bi waawu jamaa la. Na ngeen jànge Alquran, kenn ku ne lang ca man, kenn ku ne lang ca man. Xanaa nag ab jullit du tële nag dara dara ci Alquran, Baqara ba Naas mu tële lépp. Ma tayassar min Alquran, ndax kenn ku ne da nga taxaw ëllëg ñu audit la sa diggante ak Alquran. Wa innahu la dikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Sawfa tusalun mooy kenn ku ne ci ñun am na ëllëg ci ay dossier sa relation ak Alquran, kenn ku ne ci ñun nag. Mbokk jullit bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ci hadis bu jële ci Abdullah ibn Umar ci ni ñaar ñii ëllëg bu Yàlla tegee seize ba muy toog di àtte, ñaar ñii rek ñooy nekk ci wetam. Keneen du nekk ci salle bi Yàlla recevoir gaa yi ku dul ñaar ñii, Alquran ak weeru koor. Salle bi Yàlla recevoir jaam yi, wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Ñun ñëpp bu dee wuy ci kenn ku ne par kenn mooy dem, amul kay gunge ma. Moo tax borom bi doon wax buur yi ni leen bu ma leen dee woo ëllëg, amul ay militants yu leen di gunge, amul ay forces de l'ordre yu leen di aar. Fama lahu min quwwatin wala nasir, fama lahu min quwwa wala nasir. Ku ma ci woolu boo mu dee wuy si, Du ñu lay gunge, du ay militant ñu lay gunge, waaye fama lahu min quwwa, du ay force de l'ordre ñu lay aar pour nga wusi ma. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Sëriñ bi moom da ngay dem, benn taalibe du ko gunge. Taalibe bi moom da ngay dem, benn sëriñ du ko gunge. Waajur yi moom da ngay dem, benn doom du ko gunge. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Waaye ana ko duggee ci saal bi, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moom nga fay fekk? Dane assiyaamu wal quran yasfaani lil abd. Alquran ak weeru koor dañuy rammu ab jaam. Yasfaani li rabb. Bu Yàlla àttee dossier bi ba noppi. Beneen riwaaya bu jëlee ci Abi Umama. Abi Umama nee na, Albahili radiyallahu anhum, nee na sax bu waa ji dugg see la weeru koor di xool jëmm ji, naan borom bi kii de saa waajee, di ko joxoñ naan ko ay at a ngi nii mu woor ma, samay bëccëg daawu ko dog, samay guddi da ko daan taxaw naa fi la saa waaji di la bàkk, di la bàkk ci kanamu Yàlla. Ndax miin gim la miin ak xàmmee gim la xàmmee ci biir gaayam. Bim daane la Alquran ni ko may ma kii de, maa taxoon ay gémmiñam di fuur, ndax damay jàng di ma jàng ba gémmiñam di fuur. Maa nga tax a dox dox ay kilomètre kilomètre ngir jéem a am lu mokkal ci man. Kii de maa taxoon mu bàyyi ay waajuram, ndeyam ak baayam, ngir mën a maîtriser, ngir bëgg maa maîtriser. Kii maa ko tax a xiif, kii maa ko tax a yendu àll. Yàllaa ngi di leen déglu ñoom ñaar. Borom bi di leen waaw, loo leen nar ci moom nag? Weeru koor ni ko kii mana'tuhu naw, kii mana'tuhu taam wa sharab binnahaar fa shafi'ni fii. Maa ko daan tee lekk bëccëg, maa ko daan tee naan bëccëg, ba maag moom rek mu dugal ko àjjana. Fa shafi'ni fii, ba maag moom mu dugal ko àjjana. Alxuraan ni ko Yàlla doo ko ba ak moom. Lay fa shafi'ni fii, maa ko daan tee nelaw guddi, nelaw yu doy, ndax marax géeg njëg yi. Kon nag fa shafi'ni fii, may ma ma ram ko. Yàlla atteegul, ñoom ñaar ñu jug taxaw di plaider. Lan la Yàlla mujj wax? Jël leen ko yéen ñaar, ngeen xool àjjana ja jekk ci moom, ngeen yóbbu ko. Rawahu Buxaari wa Tabaraani wal imam Ahmad wal Xaakimi. Allahu akbar. Kon ñaar ñii ñu mat a xaritoon lan ci teel, ñu mat a xàmmee lan tamit ci teel. Ndax fii greffier yi nekk ci biir tribunaux yi sax, da ngay gis ko am xaritu greffier. Ngir lan? Juge bi bu dee àtte am dossier yoo xamante ni greffier bi moo koy yor. Mbokk jullit yi, mbokk yi, mbokkal Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci weeru koor, daan ko soññi saxaaba yi ci àjjuma gi njëkk daan njëkk ci weeru koor. Boo demee ci Jamul Jaami, da ngay dégg ay ahadis yu bari ak i discours yu bari ak i jalasaat ilmiya yonent bi daan amal diggante ba saxaaba yi ci njëlbéenu weeru koor. Ca jataay yooya, yonent bi nee woon na leen sarax bi gën ci sarax yi mooy ngeen fekk res wu xiif, ngeen fexe ba mu rekk. Fekk jëmm ju xiif, ngeen fexe ba mu rekk, mooy sarax bi gën a diis ci sarax yi. Afdalu sadaqa an tasbia kabidan jai'a. Fekk jëmm ju xiif, nga jox ko mu lekk ba suur. Waxaat Muaas ibnu Jabal mi mu taxaloon ca jataay booba, ne ko yaa Muaas ibnu Jabal, na nga yëg ni ku jox ab jullit mu lekk ba suur ci bëccëgu, ci guddi weeru koor, na ko leer ni am na benn buntu aljanna ci buntu aljanna yi ko cay xaar, te buntu boobu la du tëj mukk, te aw turam dañ koy tàppe ca buntu ba ba keroog muy faatu di jëm dagg ci keroog di dem àjjana. Kon ana borom kër yi dundal ñaata nit ci seeni dépense kër? Buñ yokkat, buñ onk, buñ mettitlu, ndax la leen di xaar ëllëg kenn xamul nu mu toll. Waxaat Jaabir ibn Abdallah ni ko bokk na lii waral àjjana itaamul muslimi saxbaan, fekk jullit bu xiif ngeen fexe bam rek. Beneen bi mu waxaat ni bokk na li waral yërmaande su borom, fekk jullit bu xiifaan ngeen jox ko bam lekk. Min mujibaati rahma itaamul muslimi miskin. Imaamul Bayhaqi moo génne hadis boobu. Yonent bi waxaat na ci jotaay boobu bokkaat na li waral jéggalu Yàlla, fekk ak jullit bu xiifaat ngeen jox ko mu lekk ba suur. Daal ci teg ni man saqa saiman, Ku jox ab woorkat lu mu naan ba xelam dal, mu man koo doge kooram gi, saqa Allahu bi kawsaratihi, Yàlla dana ko jox mu naan ci ndoxum kawsara ëllëg. Mbokk yi, ndax ñu ngi dégg wax ci man saqa saiman saqa Allahu bi kawsaratihi? Ku jox woorkat mu naan ba am lu mu dogee kooram gi, xelam dal, bu ëllëgee kawsara du ko ump, kawsara suñu borom bi du ko ump. Kon bàq bi tooy na, ñi yor ji yi nañ ji. Bàq bi tooy na, ñi Yàlla dénk ji, jiw yi nañ ji. Bàq bi tooy na, ñi Yàlla dénk jiw yi nañ ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit donnul ci alalam, donnul ci alalam, donnul ci alalam, amul ci alalam lim denc ci banque yi. Nee na nit lim am ci alalam mooy lim jiital ëllëg. Fa inna maalahu ma qaddama wa maalu miraasihi ma axara. Nee na alal ji nga moom mooy alal ji nga jiital bàmmeel ba lay xaar. Te mbokk jullit yi, fi ni daane ne mooy Abu Zarrin al-Qifaari radiyallahu anhu, Yonent bi doon na ko jàngal bis ci waa Banu Israil, jaamu ko ci Yàlla doo xam ne ibadata 60 sana, jaamu na Yàlla 60 ans, 60 at, jaamu na ko Yàlla, mus koo mooy. Bis ñëw mu tarxiis ci jigéen, jigéen tarxiis loolu ba mu jote ak moom tamit, jaamu Yàlla gépp effacé wu. Ñi miin portable miin na ni am na foo dugg, lépp supprimé bu ba set wicc. Ibadata 60 sana, waaye fa bi tilka zina maxat xanha kull. Nee na ci benn jaaro rek la lépp effacé wu. Mbokk yi, 60 at bari na de. Yàlla Yàlla musal ñu ci tarxiis. Góor Yàlla yu bari jigéen lañu daaneel. Góor Yàlla yu baree baree bari, bu liiree Tabaqaatul Kubra Abdul Wahab Saxaani, dañ ci fekk góor Yàlla yoon demoon nan ba xalima Lawhul Mahfuus la ñuy bind dañ koy yëg, dañ koy xam, waaye sawar la mujj, jigéen leen daaneel. Bismillah. Moo tax ku ko ñemee ku ne xamul ko. Jigéen moom la nit Yàlla gën a ragal ci dundam. Yàlla Yàlla dimbali ñu ci. Banu Israël danoo amoon jaamukat Yàlla aabid bu mag, daan jaamu Yàlla 60 at, bëgg lu lew gi mu daan lekk, bëgg lu lew yóbbewul na ko daawul lekk ñam yi nekk ci waa dëkk bi, ci ñax mi la daan lekk, ñax, dem ba yaram bi vert, ndax bëgg di dunde lu lew. Bi mu faatoo nag, ci mbiram yooyee mu faatu, ñu koy àtte, ñaari malaaka yi ñëw bugg koo caw cawi bàmmeel. Beneen malaaka ñëw ni ko kenn du ko fi cawe. Kii kenn du ko caw. Malaaka yi daal ni danañ ko duma, ñu ni kenn du ko duma. Xëccoo bi seen biir, malaaka bee génn benn dossier buy tax kenn du ko duma. Ban dossier la? Keroog bi mu defee ñaawteef gi, daa tiit ci boppam, seeti benn déeg doon fa sangu pour sangu, génn dem tuubali ji Yàlla. Mburu yi mu yoroon tegoon ko ci tefes gi, ci bunt bi, mburu mi mu yoroon tegoon ko ci tefes gi, ñaari miis mburu yi la, waaye Yàlla moo xamante ni xel ma daa rëcc, moo ñëw ba agsi ci ñaari mburu ya, di ko ko ñaan pour mu may ko ko, mu joxoon ko ne ko lekk ko. Nekkate ñaari miis mburu ya waat na bàkkaar ba ba mu set wicc, tegaat ko ci 70 at yi, delloosiwaat 60 at yi, ba bi mu tegee balance bàkkaaru njaalo ba ak bàkkaaru ñaari mburu ya, bàkkaaru ñaari mburu ya daaneel balance ba daa balance yi daal ci suuf. Allahu akbar. Ñaata miis mburu ngay joxe sa kër? Kii ñaari miis mburu moo delloosiwaat jaamu Yàlla 60 at. Ñaata miis mburu ngay joxe dépense sa kër?
طويل لنا عمرنا، سهل لنا بدلا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، ودمر كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله، وكلنا عاصما من كل مهلكة، ونجنا من بلاء الدهر يا الله، وآفة هاحة مع قصة محن زلزلة الشدة والفقر يا الله. Yàlla Yàlla sàmm ñu, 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 Yàlla Yàlla sàmm ñu. Gan gi ñëw na, Yàlla ko gunge wér. Gan gi ñëw na, Yàlla ko gunge wér. Gan gi ñëw na, Yàlla ko gunge wér. Yàlla nañ ci taxawee na ko bëggee, Yàlla nañ ko nangul. Yàlla nañ ko taxawee na ko bëggee, Yàlla nañ ko nangul. Yàlla nañ ko taxawee na ko bëggee, Yàlla nañ ko nangul. Yàlla nañ am liimaan bu sax, Yàlla nañ am xol yu set. Yàlla nañ am liimaan bu sax, Yàlla nañ am xol yu set. Yàlla nañ am liimaan bu sax, Yàlla nañ am xol yu set. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Yàlla bu ñu suñuy noonu rek.